Assane Sylla di président wu parti bi ñuy wax MPS Jëf ak Njariñ, dëkk fii quartier Kër Cheikh Ibra Fall. Njariñ ndaje tey bi nag li doonoon solo si moo doon at mu jot MPS Jëf ak Njariñ dafay organiser safar. Safar googu nag jubluwuñ ci lenn lu dul santale sëriñ bi sunu borom, ndax moom moo ko santaane, di aussi loo xamante ne bi ñu ngi koy def daanaka at mu jot, di bis boo xam ne bis bu mag la ci ñun, ndaxte dajale doomu aadama yi, wàcce kaamil, def ay bernde, loolu jàpp naa ne tawféexu suñu borom la. Képp ku suñu borom cëral nga mën ko def. Ñu dolli ci nag képp kuy kilifa ci quartier bi, képp kuy kilifa ci dëkk bi rek ci wàllum diine, teew nga fi tey ànd ak sa waa daara, ñu wàcce ay kaamil. Bi ñu paree ñu def it waxtaan wu yaatu ci wàllum diine, ñu ñaanalante ci suba gi. Ci ngoon gi tamit noonu Oustaz Mor Thiam ñëw aussi def fi wax dëgg Yàlla conférence bu am solo wala waxtaan bu am solo bu gàtt waaye te am solo, ngir lan? Ngir jàjjiwaat nit ñi ci solo safar mooy lan ak yoonu sëriñ bi ak liggéeyub sëriñ bi. Donc loolu mooy li nga xamante ne bii moom moo fi amoon comme événement, doon it loo xamante ne bii wax dëgg Yàlla sant nañ ko Yàlla, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax bi nga xamante ne bii mën nañu dem ba réussir ko ci suba ba ci ngoon, waaw, ñu matale ko. Waaw, parce que à part safar gi, bi safar gi jeexee dama gis évaluer li fi nekk ci ay soxna, daanaka boo ko calculer mat na 100 personnes ci ay soxna yoo xamante ne bi dañoo bàyyi seen yitte, xëy nekk fi suba ba ngoon di liggéeyal sëriñ bi. Ma gis ne financement mi ngi am gaa, ma koy dégg ci mbale yeeg yenn activités yi, ñu ngi leen di jox ñi 20 000 francs, 25 000. Ma jàpp ne loolu weer ba weer la, te ci diggante weer ak morom ma balaa 25 000 yooyu di dugg dina am ay soxla. Waaw, ñu jàpp nag ne dimbalee leen fonds boobu nga xamante ne bii 1 million de francs la, pour que ñoom ñi di ko leblente ci seen biir, nga xamante ne bii ci moment creux yi nga xam ne mooy weer yi bu mu xóotee, kenn ci ñoom mën naa dem ca fonds boobu leb ca dara, wëlbati ca gaawantu delloowaat ko balaa weer baa dee muy jot 25 000 am wala 40 000 am. Donc loolu beneen ndimbal la boo xamante ne bi mi ngi ñëw à part rek 20 000 wala 25 000 wala 40 000 yi ñu leen di dimbalee par weer ci financement wu emploi yu bees yi. Mais lii dafa nekk fonds boo xam ne dafay nekk ci diggante nag weer bi, nga xam ne jamono ji nga xam ne yaa ngi liggéey te yoroo dara, di xaar weer bu dee pour ñu jox la 25 000. Donc soo amee possibilité am foo xam ne mën nga fa dem leb fa 20 000 wala 30 000 wala 40 000, régler sa problème gaaw delloowaat, jàpp naa ne dina la dimbale ba bu weer bi dee bu 25 000 yi ñëwee di nga ko mën a jariñoo. Donc loolu mooy objet bi moo tax ñu jëm ko def pour phase test na xool ci Jurbel yëpp lañ ko bëgg a def pour jigéen ñi aussi gën a am ci lu ñu jàpp, gën a am lu ñu suturloo ngir seen développement mën a baax. Yàgg nañ ko def, xañ na daa tombewaat ak bii rek, xam nga lu ci nekk ak jamono ji muy tombeel, waaye yàgg nañoo financer groupement de femmes yu bare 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 bari. Xaj na nag bii peut-être da ci ëpp volume, mais dañ ko daan def par ay 250 000 wala léeg-léeg mu doon 300 000, léeg-léeg mu doon 400 000, ça fait des années ñu di ko def. Mais nag xaj na bii moo ci ëpp volume, moom moo waral loolu xaj na mu gën a fës. Te volume bii nag moom lañ bëgg a tasaare ci commune yëpp incha Allah, ngir gën a wane aussi sunu pas-pas ak sunu jàppandal ci jigéen ñi nga xamante ne bii ñi ngi fi ci dëkk bi. Waaw, loolu nag du local la tombel nii mooy waaj a ñëw, mais nag avant élection locale yi tamit ñi ngi ko doon def. Waaw, bari na, am na projet yu nekk ci suñu kanam, ñu ngi ci di ci waxtaan, ñu ngi ci di ci waxtaan. Am na ci yoo xam ne xaj na lu sotti rek am borom, parce que am na ci yoo xam ne boo koy tënk da nga koy dëxëñ ba nga xamante ne bii saytaane wala lu ci warul dugg du ci dugg. Mais xam naa ne daal incha Allah à partir de mois de octobre moom jàpp naa ne fii ba mois de décembre dinañ gis MPS Jëf ak Njariñ taxaw taxawaay boo xam ne ci commune bi nit ñëpp dinañ ko gisal seen bopp incha Allah. Waaw, safar gi nag alhamdulilahi rabbil alamin wàcce nañ fi ñeenti kaamil: kaamilub Serigne Amdi Ñang, kaamilub Serigne Khadim Mbakke, kaamilub Serigne Cheikh Gaye bu Ngayeen ak kaamil bi nga xamante ne bi mooy kaamilub Ahmed Seck mii nga xamante ne bi moo nekk fii di sunu wet. Waaw, mu doon loo xam ne it ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, te loolu tamit moo doonoon sax soleil bis bi. Daanaka li ci xewaat lépp ca ngoon ga Dafa nekk ay effet secondaire rek, waaye dëgg dëgg pas-pas bi rek moo doonoon kaamil bi ak bernde yi, safar comme niñ koy defee, sant le sëriñ bi sunu borom. Loolu rek moo doonoon yitte ji. Waaw, ngir barke bi, ndax dañoo nekk ci chantier boo xamante ne bii suñu kilifa, suñu mag sëñ Sidi Diop daf ñu koo dénk. Waaw, mu doon liggéey boo xamante ne bii confiance la am ci ñun ba dénkuñu ko. Confiance boobu mu am ci ñun ba dénkuñu ko nag, depuis 6 weer ñu nekk fi di ci liggéey. Mu nekk loo xamante ne bii pas-pas ak gëm dëkk bi ak bëgg gox bi moo waral mu def ko. Ndaxte marché bi nekk financement boo xam ne ëpp na plus de 100 millions de francs. Jàpp naa ne da ngay am pas-pas, da ngay nekk un investisseur, da ngay bëgg dëkk bi, moo waral nga ñeme ko def. Ba en plus def ko ba pare nag, def ko jox nit, jox ko confiance koo xamante ne bi sa xarit la, sa doom la, sa rakk la. Donc suñu nekkee liggéey ba liggéey bi daanaka dugg ci juróom-benneelu weer, daanaka mën naa ne muy bëggat a egg, lépp lu ñuy def, au lieu ñu koy defee suñu kër, jàpp naa ne baatin bi ak safar gi, li ci sëñ Touba wax, li ci ku tedd ki bëgg, ak kaamil alxuraan yi nga xam ne moom lañ fi doon jàng, moo doon sababu ñu indi ko fi, ñu ñaan ci ñaanaaleel aussi Serigne Sidi Diop moomu, suñu borom gën koo kattanal, ndax jàpp naa ne bu gënee am kattan, gën a yokk rek, Njaareem gën a yokk, gën a am kattan. Waaw, liggéey bi jamono ji ñu ngi ci, mën naa ne à 80%. Yaakaar naa ne ñaari bloc yee moom moo ci des, te ñu ngi ñaan Yàlla fileeg balaa gàmmu ñu mën koo finaliser pour mën a defal mairie bi première réception. Première réception bi nag duwul ne dafa yegg, ndax dinañ tegaat ci kaw, waaye li ñu waxante woon ak mairie bi ci suuf mooy 86 cantines yi moom ñu defar ko mu pare, fermé clé en main. Incha Allah ñi ngi ñaan Yàlla fii léegi gàmm gi ñu mën koo yeggale ba woo monsieur le maire ngir mën ko transmettre aussi premier mu ñëw réceptionner premier lot ak rez-de-chaussée bi nga xam ne moom la ñu waxante woon, nga xamante ne bi yegg na tout fini. Ci kaw incha Allah aussi ñi ngi xayma, xaj na du yegg 86 comme ni mu amee woon ci suuf, waaye nag c'est sûr que dana romb 50 cantines moom, c'est sûr incha Allah. Waaw, total cantine yi à peu près normalement 172 la woon suñ ko reproduire entièrement, mais mën naa am du fa yegg, peut-être dinañ yegg ci entre 150 ba 160 cantines. Mujj mooy sant Yàlla bu baax, di sant suñu waajur yi, sant sama papa, sant aussi liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñoom laa àndal yëpp ñu nekk fii di liggéey. Baye Modou Ndiaye di seen chef nga xam ne mooy conducteur des travaux, maître maçon yi di Thierno Ngom, da Dan Jabaay ak Gànna Ñing, ñu doon ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo yore liggéey bi ak seen maçon professionnel yi ak menebari yi ñu nekkal yëpp di liggéey. Di sant aussi sama fournisseurs yi nga xam ne lu ma soxla saa su ne, même bu ma xawee yéex a fay sax, ñu yónnee ma. Ñooñu aussi maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant samay waajur, di sant soxna yi fi nekk yëpp, responsable yi MPS yi aussi, jëf ak njariñ, ñi jóge Dakar ak ñi jóge Touba, ñëpp ñëwoon tey fekke mbir mi. Ah, sunu tante yeeg waa koñ bi nga xamante ne bi lu ñu woote ñoom ñëpp ñu jóg, ñoom ñëpp amal nañ leen cant, amel leen gërëm. Santit sama collaborateur direct yi nga xamante ne bi saa su ne lu may def ñoo cay jiitu, mooy ñoom Ousmane Mbaye, Assane, Ousmane Ngom, Assane Mbaye, Dame Mbaye, ñoom Aliou Madior, Malick Diba, ñoom ñëpp ak vraiment ñoom Thierno Ngom ak ñoom Danak, ñoom ñëpp daal seen taxawaay ñu ngi koy sant. Di santit ñoom Ibrahima Ndéem, Makumba Mbuub ak sëñ Moustapha Diop ci délégation yi nga xamante ne bi def nañ ko. Di ñaanal ñëpp suñu borom defal ñu tawfeex ba bu déwénee ñu mën cee def lu gën a kawe suñu njort incha Allah, waaw.